Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu fas yéene ñëw ak yéen ci 2076 ci ndimbalul borom bi. Tegan sunu baaraam ci doxinu jamono ji ak comparé diggante Europe ak Amérique ak Afrique ak Asie, muy ay continent yoo xam ni sunu boroom noonu la séddalee dënd bi. Léegi nag fi ñuy gën a mënantee ci kaw suuf, ci ku ne defar sa continent ba nga nekk, Afrique dellu ci ginnaaw lool lool. Te lu mel nii bu amee rek, ñi ciy ëpp responsabilité tey ak ëllëg mooy seeni njiit. Benn mbokk ni bu jamono tolloo fii, njiit nu mu war a doxe. Su ma tënkee audio bi gudd na lool, waaye su ma tënkee audio bi mooy même bu jamono tolluwul fii, njiit ni mu war a doxee mooy nekk ci kanam, yemale ñëpp. Waaye léeg-léeg nag njiit du mat lañ ko doon doyee. Njiit tàmbalee ci li gën a fort ci lislaam mooy ñii ñuy wooye ay imaam. Danga fi gis koo xam ni ci imaam yi lañ koy boole, wax dëgg Yàlla, muy jiite juma, nekk imaam, waaye yemalewul ñi mu jiite ñëpp, day jeng, day far yëmu ca. Waaye même bu farul ci ñi muy jiite, day far ci ay soxnaam wala mu jeng ci ay doomam. Loolu moom ñun ñëpp ñëpp fu ay làmb rek daj ko fa. Te xataa ba sëriñ bu yemalewul ay taalubeem, xataa ba sëriñ bu yemalewul ay taalubeem, mu mel ni day lu ñu bindaale nit, nit mënu caa génne boppam, te war na caa mën a génne boppam, ndax njàngalem alayhi salaatu wasalaam looloo ko tax na jóg. Mooy na ko hadiis ba waxee ni nit ñépp dañoo yem rek, tolloo comme bëñi peñe, peñe gi ngay peñe woo ci sa bopp, bëñ yi ni ñu yeme ka asnaanil must, noonu la ñu mel. Tolloo gu ñu tolloo ci kaw nii nag terewul, gis nga am na bëñ yu dijj, am na bëñ yu sew, waaye en tout cas ñoo tolloo ci kaw nii. Nit ñi yemuñu ay cër, yemuñu capacité, yemuñu xam-xam, yemuñu xel, yemuñu ci wàllu alal. Waaye gis nga ko, kenn ku ci nekk rek doomu aadama nga, noo bokk menn maam. Kenn ku ne yàpp ak deret moo ne ci yow tax nga mën a dox ak ruux. Kenn ku ci nekk ab jaam nga ci jaam Yàlla yi. Kenn ku nekk benn ngay góor wala muy jigéen. Leen daal ku ne moom am nga ko, bokk ko kenn kenn, mooy sa xooli baaraam yii, muy li ñuy wax empreinte. Xool borom bi rek ci kattanam, ñaata milliards nit ba mu sàkkee nit ak léegi, ba léegi kenn ku ci nekk bokk ko sa morom, sa xool yi ne ci baaraam bii nga xam ne mooy baaraamu déy bi ñu koy jëlee ay empreinte. Subhanallah, loolu rek doy naa gëm Yàlla, doy naa gëm Yàlla, distingué boobu moo tax. Kon li war kilifa, te bu dee dañuy wax contexte bii ñuy dund nun Sénégal, ba tax xañ na mbokk mi di laaj laaj bi, contribution sax laa ko war a mën a tuddee, di ko gërëm bu baax. Mooy buñ nee kilifa rek mooy ku ne ci kanam mbooloo. Fan la tàmbalee? Mu ngi tàmbalee ci boroom kër bi yor soxna ak doom, yor ay soxna ak i doom, mu continuer, continuer, continuer ba ci chef de quartier bi, ba ci maire de commune bi, maire bi, ba ci ki ñu wooye gouverneur bi, ba ci ki ñu wooye ministre, ba ki ñuy wooye njiitu réew. Imaam dugg na ci biir, mboolem ku ñu fal fu ne dugg nga ci biir. Ñi jiite association si, xawma ban association la, moo xam bu Ci turu lislaam lay wuyoo, wala ci côté social moo ko tax a jóg, wala leneen moo ko tax a jóg. Njiit la ca armée ba, njiit la ca gendarmerie ba, même njiit la ca transporteur ya, njiit la ca, njiit la ca. Léegi nag nga xipp sa bët, nga xool Sénégal ba xam ndax njiit lu ne rek fees na palaasam. Yow di nga mën a distinguer, tànn njiit yi nga xëy li nga xam ci ñoom ak di ko dégg ñoom, di ko gis ci ñoom ñu koy def ak di ko wax. Ñoom bañ leen falee ñu nekk njiit ak léegi dañoo yemale ñëpp ñëpp. Foofu ngay xool rek, su ko defee nga daal mën a tontu sa bopp. Li ngay tontu sa bopp mooy njiit yu bari yemalewuñu nit ñi. Kon weñ gi ma nga bañ a ca mbanjaxaan ko tegale lay bu jubee mooy ba jiitu moo jub rek, ba jiitu moo jub rek, waaw. Loolu nag lu muy jur bu njiit yemaleetul nit ñi, nit ñi njaboote, ndax njiit Yàlla da ko jox doole, day jël doole yi ñëmu jiite ñépp teg ko ci loxoom, waaw, teg ko ci loxoom nag. Aha, moo tax mos naa dégg ñu ni suñu taxaalif naa moo ko wax, ayadahullahu wa nasarahu, mu ni lii mu yor bu ñu ko doon tuddee doole te ñu koy askanale ni moo fi Sëñ Tuubaa, nee na du ci tooñ du ci fayu, du ci tooñ du ci fayu. Loolu wax bu riche la, waaw. Du ci tooñ du ci fayu nag déggin la laaj, bokkul nag ak lu ñu ko wax ci jëmmi boppam, kilifa gu taxawee noonu ak ñu kañ ko, tànc ko, kañ ko la yamale. Ama lu jëm ci diine ji, ah déedéet. Ama lu jëm ci nit ñi, ah déedéet. Yooyu moom da ciy def la mu war a def. Bu niroog fayoor moom nit ñaa tax mu di ko def. Loolu fokk nu ko ci boole waale, di ko ci bàyyi waale xel, di ko ci bàyyi waale xel. Te ni comprendre kilifa yi diine yi ci ak wet, ci ni li ñu dund xam ko di ko gis 100%, am na ay benn benn ci ñoom yoo xam ni dundewuñu ko noonu, gisewuñu ko noonu 100%. Am na yeneen yu ñu leen di indil, yu ñu leen di wan, yoo xam ni yooyu lañ bëgg ñu gis ko, waaye réalité bi haqiqatan dañ leen koy nëbb. Am na ci seen entourage. Loolu bokk na ci li nit ki war a xam. Kon réew mi toll na foo xam ne fokk nu ànd ak suñu xel, nangu dogal naam, waaye nangu ni ku ne am na ci responsabilité ci fi réew mi ak si tey jii. Ku ne am nga ci responsabilité. Responsabilité yi nag ay cër la yoo xam ne dafa séddalikoo, ku ne la nga tollol. Kon fitna, Yàlla rëbb na ku koy yee. Waaw, Yàlla rëbb na ku koy yee. Saaba yi bañ laajee yonent bi ni ko anuhliku wa fiina saalixuun, alayhi salaam am lu mu wax ak ñoom ba saaba yi ni ko ah ndax nun mën noona dem ba alku te ñu baax ñi nekk ci suñ biir. Muy hadis boobu ñuy wax ruya netti nañu jële ko ci an Zaynab bintu Jaasin radiallahu anha, mu wax ni yonent bi dafa yeewu benn bis mina nawmi muhammiran wajhahu yaqul laa ilaha illa allah waylun lil arab min sharri qad iqtaraba futi al yawm min radmi yaajuuja wa maajuuja, ba hadis ba jeex. Yonent bi yeewu benn bis rek ci ay nelaw rek, kanam nga xongu soppeeku, ndeysaan, mu daal ni laa ilaha illallah, tuskare ñel na arab ci ay wii nga xam ni jigéen la te muy ubbeeku yaa jooja ak maa jooja. Wax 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 nag ba noppi nag, comme fitna musiba moom la junj ni ubbeeku na, ci la ñu ko nag ni anuhliku wa fiina saalixoona, ah nuy alkute gaa yu baax yi ne ci suñ biir.
Ñu leen naam, isaa kasural xabasu, buñ demee ba lu bon tasaaroo. Gis nga ko? Est-ce que lu bon tasaaroowul? Lu bon, est-ce que tasaaroowul? Lu bon tasaaroo ba am ay kuréel yu bari, ëpp 100 kuréel daje doon genn kuréel, jël ay këyit jox koy député ñu yóbbu ko ngir ñu lan taral fi daan yi jëm ci wàllu ngóor jigéen. Ay doomi Sénégal, ay jullit lànk ni duñ ko wote lu mat ñaari yoon. Ñu yóbbaale signature yi xalifa général yëpp yëpp yëpp, seen mbind ak seeni déclaration. Ñu bañ, ñu bañ. Te ñooñu ko gàntu, luñ bëgg a amal, luñ bëgg a dindi, ñoom daal koy dindi ci assemblée ba ñu nekk. Ci leen weesoogul. Kuñ wax ni dinañ ko dàq, nangu ndomb ak tànk, mën nañ ko, waaw, dinañ ko def. Kuñ wax ni léegi dinañ ko tëj, donte député la, dinañ ko tëj, mën nañ ko. Waaye mënuñu d'accord ni kon léegi ak ngóor jigéen léegi crime la fii, mënuñu ko. Pas-pasu ngëm-ngëm la, pas-pasu ixlaas la, ixlaas la. Nun leen manqué dafa bari de. Waaw, nañ ko ñeme rek, ko ñeme rek. Bu njëkk bu li ñuy wax ay zuhaat mooy ñi dëddu, ñu leen lu wooye ay sufiyanke, dem ca àll ba di lekk ci ñax mi ak di rëbb, di dunde, di jaamu Yàlla ngir rawale sa bopp. Mooy dangaa dem ba tiit ba gisatoo dara loo xam ne mën nga ko dundee, daanaka lu dagan lu dal xel. Jox nañ àdduna bopp, Yàlla moom bokkatul, donte ñu ngi dem jullee ko ñëw. Ger, buur, nguuru, yooyu moom moo daa dem ba nag am ay muxlisiina yoo xam ni ñoom amul lu leen téye fii ci biir nit ñi, ñu génn nag dem beru, ñu leen tudde azuhaat. Te dëddu, mbokk yi, ab jullit mun cee ñàkk am ab cër, fokk nga doon am ab cër ci dëddu. Looy dëddu ak noo koy dëddoo? Ba tax na kon jamono moom lu mu indi rek lu nekk, boo dawee tuuti ci ginnaaw daal di gis lu niroog moom lu fi jaaroon, nga daal di gis ña fa nekkoon te Yàlla nekk ñoom nañ ko doon saafara, nañ ko doon dékkoo, daal di gis ña nga xëy ña nga doon fang loola ngir mu bañ a am, donte loola mujj na am, waaye ñoom def nañ seen waru gar ba seen bakkan des ca, wala seen alal, wala ñoom ñu mujj gañe. Ala kulli xaalin, wala nabluwannakum bi charrin wal xayri fitna, ak wa'lamu annama amwalukum wa awlaadukum fitna, ak alayhi salaam la mu waxan ci saxiixu Muslim ci hadiisu Abi Hurayrata, mu wax ni baadiru bil a'maali fitana, ay saabixu bil a'maali saalihati qabla an taxulla aw an taqua al fitan bi ahadikum. Salaam dafa waxan ni baadiru, na ngeen gaaw jëkkante, lu ñuy jëkkante, bil a'maali fitanan, ci jëf-jëf yu baax yi ngir fitna ji. Ka xitaa'i laylil muslimi yusbihu rajulu muminan wa yumsi kaafiran, aw yumsi muminan wa yusbihu kaafiran. Ci benn bés bi ci la nit ki, wala ci guddi gi, ci lay def loo xam ni moom ndekk génn na ci diine ji. Ndeke lislaam moo ko wax. Ndax lan? Yabiu diinahu bi aradin min ad-dunya, day jaay diineem ci lan? Àdduna rek. Subhanallah. Ñëw def benn déclaration, ndekk jaay nga sa diine. Ñëw jël benn décision, ndekk jaay nga sa diine. Décision boo xëy dafay fang lu Yàlla santaane. Ay jullit yu baree bari bëgg ko, yow nga fang ko. Mu ngi mel ni rek ñu yóbbul la projet jële fi ngóor jigéen, nga fang loola. Jaay nga sa diine, jaay nga sa diine de. Waaw, baadiru, waaw, daw leen, gaaw leen. Waaw, foofu fu mat a bàyyi xel la, fu mat a bàyyi xel la, mbokk yi. Waaw, waaw. Kon bokk ci ña nga xam ne ñoom saa su ne rek ñi ngi dëgëral seenu Seenu jullit, waaye yoruñu dara. Léeg-léeg sax paas bu ñu paase da leen di të. Yet yu bees liñ koy am bariwul. Dund gu doy waar, foo leen fekk ñu ngi tawat tawat joxe yi amuñu luñ ko yóbbu hôpital. Waaye ña ngay sant Yàlla bu baax nag, góorgóorlu ci seen gëm Yàlla rek, lu koy suuxat ña nga ca. Bu dee ñëwee ñu dee comme ñëpp rek, ndax ñëpp ba niroo lu ñuy faatoo. Ki yor doole jeeg ki ñu jekkook ñëpp ñëpp. Tanante rek dafee bariwul moom, nun ci suñ biir africain yi tanante dafee bariwul. Réew muy fii kañ ñi dafa mucc ci coup d'état, réew ba bari coup d'état am na ay valeurs yu mu dese yoo xam ni réew mi amul coup d'état amu ko. Waaw, diw dafa toogal coup d'état, diw ko coup d'état, diw dafa toogal coup d'état, diw ko coup d'état. Afrique dong dong nga koy dégg, déggoo ko, déggatoo ko Asie, déggoo ko Amérique, déggoo ko Europe. Waaw, ñu ngi noonu. Kon gis nga suñ continent bii noo koy sensiel suñu bopp. Waaw, wala ci nii rek, ci nii ci la ñuy wéy rek ba faw ba faw, xëccoo mbiicoo mbaaloo. 12 mois politique, 12 mois politique rek. Li mujj sax 5 mois politique lay doon, ndax ginnaaw 5 at ngay toog, boo toogee yaa ngi ci politique bi, yaa ngi ci politique bi ba élection yi ñëwaat, nga toogaat wala keneen toogaat, ne ci politique bi, ne ci politique bi ba say 12 mois jeex, sa 10 mois jeex. Kon li ñuy jeexale, ki nga xam ne nag moom militant la rek, na xam nu mu ciy demee diggam ak boroomam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.